Mag ñi nag, boo gisee ñuy jàng seen nasha, mooy ñoom la Yonent bi waxoon ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Moo tax ñoom seen gane àdduna dañ leen di waajal, waajal leen min xiiratin karami lil xiiratil karami. Loolu tax nag ma bëgg laa laaj góor gu tedd googu di maam Seydi El Hadji Malick, mais ñan ñoo ko meññi? Mais bi ci desit mooy fa mu bokk, comme niñ koy waxee, cosaanam dëgg-dëgg.
Waaw, maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, fi mu bokk ak si nga fi muy dëkk bu ñuy wax Gaaya. Yàlla nag mooy seet ay dëkk mu am lum leen di terale, ndax soo demee ci Alquran di nga gis fu ko Yàlla di junju: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi. Yàlla am na ñooñ yoo xam ni bu leen sosee ci dëkk, dëkk ba pour mu avancer ci barke ñooñu lay jaare. Moo waral Cheikh Al Hadji Malick, Yàlla dogal mu juddoo fi mu war a juddoo, muy fii ci ginnaaw dogalu Yàlla, jaare nag ci ay wayjur. Yaayam ñu di ko wax soxna Faa Wadd Wele. Faa Wadd Wele bokk ak Alfahima Yoro Wele ndey ak baay. Maodo ku ñuy wax Ousmane Si mooy baayam. Ousmane ci boppam Démb Bunna mooy baayam. Ci dig digal boobu nag, Yàlla dafa dogal Alxaaji Malik gisul baayam ci àdduna. Bi muy juddu fekk na baayam génn na àdduna, te fii la juddoo. Te baayam it bi mu fii dikk, sababu dikkam maamu imaam Ahmad Sow mii ma tudd la fi doon seet si ci téere bu ni.